Li la di ñàkku kaaraange gi di wéy di lëmbee dëkk bu sell bi la di Touba. Fii ci Touba Mbal, jàkkaarloog réseau bi, sorewul sax ak jumaa ji. Démb ci guddi, benn xaleel bu góor bu fa way defkati ñaawteef daal di songu, bëggoon a nangu téléphone am. Moom xale bu góor bi nag, ginnaaw bi nga xam ne génne na seen kër ngir rek demoon ci bitig bi am ku mu waxal, bi mu doon génn nag si la ko ñii di way defkati ñaawteef fi songu, toll si ñett, poñe ko, saaga ko ndey ngir rek daal di jël téléphone am. Moom nag mu daal di riposté ba ñu gaañ ko. Moom mii di Fallou Ndiaye di dellu ci waat ci mbir yi na mu tëddee.
Ñu ngi fii si Touba Mbal, man fii laa dëkk, fii mooy suñu kër. Lii nii xaalis la, sama xaalis la sax, mais du ma ko doxantoo, mais dañ ma kaa jox si natt la, natt la moo tax dañ ma kaa jox, ma dugal ko sama poos rek. Am ku ma woo si biti di ma am lu may laaj, ma génn di ko jox si boutique bi rek, dépassé boutique bi tuuti, ndax dañ ma doon woo téléphone, ma dépassé sama gars yi tuuti. Fi ma taxaw la ma booy bi fekk may wuy téléphone, mu poñe ma, trois personnes lan saaga ma ndey, ne ma indi téléphone bi, parce que boobu gisagul xaalis bi. Après may jaayante ak moom foofu, mu xàcc benn affaire, affaire bi moo ma dagg nii sama loxo bi, mu ngi nii. Waaw. Après si laa jël téléphone bi, ma dugal ko sama poche, may jaayante ak ñoom foofu, parce que bëgguma di jàppante ak ñoom, ñu jël téléphone bi, jël xaalis bi, parce que man loolu lañ bëgg te man loolaay bañ. Après sama benn doom mag moo si am ne man ma teel la, xam naa jigéen la tamit, bu ma ko joxee ñu jël ko si moom. Ma ne ko duma la ko jox, ma jaayante ak ñoom, bàyyi ko sama poche. Après booy ñëw, sama gars yi ñëw, ñoom tamit ñëw kii si jàppante ak booy. Mën nañoo jàppante ak booy tamit gaañ leen, parce que ñun ay xale lañ comme.
Li leen métti ci mbir mi du lenn lu dul ñi nga xam ne ni ñooy taximaan yi amaloon seen mbaar fii. Ginnaaw sax ba mbir mu nu mel amee, xale yi daal di daaneel mbaar mi. Lu nu xamle mooy ñii di wéy defkati ñaawteef yi danoo lëkkaloog ñii di taximaan yi, te ñooñ sax ñooy ñu leen may doole. Ba tax nag seen bëgg-bëgg du lenn lu dul ñii la di taximaan yi ak way defkati ñaawteef yi yëpp ñu jëlee leen ci bërëb bile.
Gaañ li ñuy jàng, li ñuy def yëpp, ñun ñoo leen ko dàq, mais ñun liggéey lañ gëm. Kon bu ñu xëyee ñu ngi si liggéey, taluñ agressé, taluñ fon dara, liggéey lañ xam, luñ yor def suñ bopp, mais duñ jël yëpp jàmm. Mais nag fii li fi am dafa ëpp. Taximaan yaa ngi nii, seen mbaar bi ñun ñoo ko daaj waale. Man si ñi nga daaj si laa bokk, nëbbatuuma. Te taximaan yi fii ñëpp laa xam, ku ma si wax yóbbul ma client bi te joxuma la xaalis sax, danga may jox. Mais ñoom fi la ñuy bàyyi mbaar mi, fi la ñuy bàyyi mbaar mi, booy ñëw toog seen biir te duñ leen fi jëlee. Xam nga nit booy liggéey fenn, nit ñëw fa di saltel, da nga naan ko fii dañ fiy liggéeyee, du fu nit di toog di def lu ko neex. Après booy dégagé wu foofu, ñu xam ne ñii ay liggéeykat ñoo fi nekk, mais booy dañuy ñëw seen biir toog, booy dañuy ñëw seen biir toog, booy dañuy ñëw seen biir toog, duñ leen wax dara, duñ leen wax dara.
Di xarit ci Fallou Ndiaye fekkee lu nu mel jàppanteeg ñi li di way defkati ñaawteef yi ba ñu mujj daw. Mu ngay xam ne bu yoon deful liggéeyam beneen yoon, ñoom dinañ fajal seen bopp, waaye nag bëgguñu yegg foofu, bëgg nañ yoon daal di def lii di liggéeyam.
Nangu ñoo yaatal quoi. Fii ngeen doon nekk di liggéey seen liggéey, mosuñu leen xatal ci dara. Waaye ni fi ngeen liggéey da nga koy sécuriser, comprendre nga? Su ngeen gisee lii am tey jii nii, dañuy toog bañ fi gaañ doomu jàmbur, duñ ko nangu. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Fii ngeen doon liggéeyee, di fi añee, di fi tànqee ndox ak yëpp, amuñu ngeen benn problème. Mais comme que fi ngeen di liggéey moo leen ko sécuriser, du ngeen def alerte, du ngeen xeex ak booy. Des fois booy jël leen sax, fay leen xaalis ngir dugg seen oto yi. Bu ngeen carte ji Mbàkke yéen la ñuy jël, ñun fi lañ dëkk, xam nañ Kon nag léegi ñun ñooy jeunes yi te mën nañoo rey booy ku ñu nekk barke alxuraan karim bu doo yëngu.
Dafa ñaaw sax ci dëkk bi.
Mais dëkk dafa am yoon, am nu muy doxee. Bala ngaa fajal sa bopp da ngay alerte. Police ngi nii ñëw na. Jël leen lii, xam nga li preuve la. À la prochaine bu ñu fi agressé benn boy, ñun ñooy engagé.
Moom xale bu góor bu ñu amal agression ci kawam di Fallou Ndiaye di xam ne lu nu mel de bëgguñu ko gis seenu njaboot ëllëg, ba tax nag ñuy alerter ñi di autorité yi jël seen matuwaay, ndax nag lu nu mel dafa mel ni jamono ji dafa bëgg a wulee Ndiaye ci dëkk bu sell bi la di Touba.
Nan nag pour lijjanti lii, li si des mooy fekkee yoon am na, te gëm naa ne yoon am na. Waaw, na yoon def liggéeyam, su ko deful après tamit lu am rek ñun ñoo koy liggéey, ñoo koy lijjanti suñ bopp, dootuñ dem. Sama benn grand yàggul dara fii lañ ko xotte ak lañ set, dem nañ si suñ sëriñ, sëñ Moustapha Alaaj Baara, dem na si lu nekk, mais après tamit boo yaa ngi ko continuer di kiiwaat, ndax moom li mu mën tamit wax ko ñu yor yoon ñu ñëw def si, mais ñoom tamit bu ñu demee ba bàyyi booy ñëwaat après ñu nekkaat fi ñu nekkoon. Fii koñ bi da nga fiy dëkk sax, mais wallaahi da ngay dem ba mu yàgg da ngay bëgg a tuxu, parce que da nga fiy nekk doo nekk si jàmm. Ñun duñ ñun, ndax ñun mën nañ fee dund ak jàmm, booy luñ bëgg rek ñun mën nañ ko, mais ñun dañoo am ay yaay ñu dëkk fi, ñu am ay rak, ñii nii ay xale la, ñii nii ñëpp, mais ëllëg mën na noo mel ni booy ñii suñ dëgëree, ñun seen i mag mënuñ leen lijjanti. Est-ce que mënuñoo dem ba mel ni booy? Te ñun suñ njaboot yi bëgguñ ñu yàq, bëgguñ ñuy mandi, bëgguñ ñuy tux, bëgguñ ñuy yor lu bon.
Surtout loolu Jàpp ni noonu la.
Ñuy sàkku ci ñi di kilifa yi ñu jël dogal ci lu nu mel, ndax nag fii ci Touba Mbal ci réseau bi lu nu mel doonu fi guléet, ndax nag lu yàggul dara gisoon nañ xale bu ñu fi faatoon. Li ko waral nag mooy xale yi nga xamante ni ñooy nekkee fii di fi gens, di mandi, di fi tox sax cigarette, te ñoom askan bi mënuñ ci dara. Ba tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jël ci dogal laata làmbaay di ñaaw, ndax nag ñoom jamono jilee dund gu ñuy dund fii dund gu wer yaan la, ndax nag mënuñu dal, mënuñu dund ci jàmm, luñ dugal seen kër yi Xale yee dugg fa sàcc ko. Loolu sax doyut, ñu dem di leen agressé ci mbedd mi. Fi nga xam ne ndax lañ amalee agression bi ak kër ki nga xamante ni moo di Fallou Ndiaye matul sax 30 mètres. Ginnaaw gi nag la xale yi daal di ñëw songu bërëb bi nga xam ne nii moo doon daluwaay ñii di way defkati ñaawteef yi, muy mbaar mi nga xam ne ñii di taximaan yi ñoo ko defoon fii, daal di ko yàqate ba mu yàqu yaxeet, ne lu nu mel bëggatuñ ko fee gis, ndax nag ñoom dañoo lëkkaloo xale yi di leen jàppale ci jëfi ñaawteef ju ñuy amal ci askan bi.